Salaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem képp ko xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen siyaar. Vite fait rek, gis ngeen soog bi nga xam ne am na tamit ba tey ci tali bi rek fii ci Sénégal rek, chauffeur si ak oto yi rek, maanaam daal kenn mënu laa wax lan moo xew. Daanaka daal chaque 2 semaines yu nekk wala chaque weer wu nekk da nga dégg accident bu méttee méttee métti. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, maanaam biis yi dañoo aase, maanaam oto yi fi nekk bu ñu waxalee Yàlla xam ni dañoo aase. Sept places yi année 80 ba léegi mi ngi fi, année 80 ba léegi changé wul sept places yi. Voilà, biis yi tamit am na ci biis yoo xam ne nii seeni borom ñoo leen nangut a gaare, mais biis yi seen âge a jeex. Voilà, ab oto date bi day jeex, bu date bi jeexee nga bëgg koo teg ci tali bi dugal ci ay nit, aywa jéye bu amee jeex na, ñu baree bari dañuy dee. El Malick Ndiaye, yow mi nga xam ne nii yaa yor wàllu dem beeg dikk bi, Yàlla na Yàlla taxaw la, jàppale la, ndax xam naa ne bëgg nga Sénégal moom transport bi amélioré bu baax a baax a baax a baax, avancé bu baax ba maanaam mu stable, nit ñi mën a xam nga dundu transport bu am solo. Parce que boo xoolee man daal vraiment boo xoolee yeneen réew yi nga xam ne maanaam dañoo tolloo woon laa wax seen transport, boo fa demee pour nga gis maanaam oto boo xam ne ni def na soog ba ay nit ñi bari dee ci, dafa yombul, yombul daal, doo ko gis daal. Mën nga faa nekk ba jóge fa doo gis benn oto boo xam ne def na soog. Pourquoi pas? Entretien lañ am wala seeni oto baax wala c'est normal nag, parce que ñoom seen transport dañuy changé biis yi chaque année, daanaka dañuy changé biis yi, indi ay biis yu bees tàq, mooy biisu transport yi fees dem feesul dem. Mais fii ba tey, ba fii may wax yow nii, am na ñoo xam ne ba léegi respecté wul lii nga xam ne ni moo di code de la route bi, lii nga xam ne moo di client yi ni ak oto bi li mu war a sëf, respecté wuñ ko. Te loolu tànk mi ngi am rek saa su nekk rek, jéey yu mel ni bu amee daanaka kenn du ci mucc. Kan El Malick Ndiaye, yaakaar naa ne waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, heure bu transport bi baaxee, dem beeg dikk bi baax, jeex na, développement c'est fini, dañuy avancer, dañuy dem, parce que transport bi mooy lépp. Voilà, parce que transport bi mënut a ñàkk, nit ñi dañuy dem ak a dikk, waaye oto yu stable, oto yoo xam ci heure la ñuy daw, voilà, bu ñu feesee dem, bu ñu feesul dem. Mais oto yoo xam dañuy yeb ba yeb porte bagage bi, maanaam seen pneu yi duñ def entretien, nga gis oto boo xam ne sa waay pneu yi muy yor daanaka maare day taali. Ah, loolu yëpp c'est parce que lan la? Contrôle ba nga xam ne ni war nañ koo def, buñ leen ko doon defal, ñu dugg ci ay garage, ñu xool contrôle yi oto bi bala moo départ, bu dawee ba ay kilomètres yu bari daal di jàddaat ci beneen garage am, mu nekk loo xam dañ ko war di seet, parce que client yi duñu ay xar. Voilà, duñu ay xar, duñu ay ginaar, mais ñoom lu leen neex la ñuy def si charge ba léegi ba fii may waxee yow. Voilà, aywa, kon lan mooy problème bi? Chauffeur si, voilà, ñoom ñooy def lu leen neex wala maanaam oto yi ñoo aase? Te ku waxal Yàlla sax xam ne oto yi wax dëgg fa Yàlla ñoo aase. Bari na ci oto yoo xam ne ñu ngi daw fii ci Sénégal, transport dëkk ak dëkk, oto yi seen date bi jeex na, mais nan la ñuy def? Voilà, kon yaakaar naa ne El Malick Ndiaye xam na loolu bu baax a baax a baax. Voilà, kon nag yaag sa équipe, voilà, yaag sa gouvernement, bàyyi leen xel loolu bu baax a baax a baax, taxaw leen bu baax a baax ci wàllu transport, ndax transport mooy lépp. Dem ba dikk bi moom bu jaaree yoon rek jeex na, c'est fini, développement bu gaaw lay doon, parce que nit ñi dañuy dem ak a dikk. Voilà, oto yi ñu dugg stable, nit ñi duñ leen si chargé. En plus tamit wax dëgg Yàlla oto yi du aase. Voilà, oto yu baree bari fii dañoo aase, dañoo aase de. Voilà, dañoo màggat te seeni borom dañ nangoo gaare, ndax bu ñu dawut tamit, voilà, seen dépasse yaa ma gën a xam. Moo tax kon yaakaar naa ni mu yàgg mu yeex, yàgg yàgg dinañ changé oto yi fi nekk. Léegi bés bu ñu changé oto yi nag, ñu jublu ci ñi nga xam ñoo war a yor oto ak ñi nga xam ñu waruñoo yor oto. Voilà, ndax âge bi ci la bokk, ndax am na ndaw ñoo xam ne xamuñu dara ci seen bopp, nga jox leen oto lu leen neex lañ koy def. Voilà, tay leen nit ñi pare ci, ndax ñoom amuñu responsable. Loolu tamit erreur mënu ko weesu. Am na ay ndaw ñu baree bari, transport bari na oto yoo xam ñoom ñoo yor, ñooy daw ci te loolu du yoon. Voilà, dafa am âge yoo xam ñoo war di dawal long long voyage. Voilà, kon sama gars yi mu noonu.